Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di fàttalanteeg sunu bopp ak képp ku nangu ko ko fàttali, nu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wujj ñun ñépp, Yàlla na nu fekk nu nekk dëgg-dëgg jullit. Tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci loo xam ne nit ñi miin nañ ko lool. Ba fi nit wàccee ba fii mu nekk, saa bu xëyee ci lay xëy, bu wàccee buy gontaat ci lay gont, muy wut. Wut nag ni suñu boroom digale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko jullit yi niñ koy jaamoo moom ci pas-pas, ci wax ak ci jëf, noonee it la ko rëddale yoon wu ñuy jaar ba mën a wut. Wut am na ñaari xaaj. Am na xaaj boo xam ne fa la lislaam joxañ jullit bi mu wute na wute ji ko fa, waaye am na boo xam ne daf ko ne bul ko geesu, bul geesu ña ca nekk ba faw. Ni ko mbokk doon fàttalee, Yàlla na ko Yàlla fay. Mi ngi wax ci Alxuraan ne ni jaamu Yàlla yi amee ay waxtu, ami charte, ami aadaab yu jullit bi sàmmonteel ba ëllëg si biir bu ko suñu borom di àtte ca loola, teg ko ca kaw góorgóorloom ba mën ko caa jaare, yërëm ko, dugal ko aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Noonu la rëddale jullit bi suy wuti, te li muy wuti la ci ëpp, bu ñu mënta wax lépp it, digganteem ak jaam Yàlla yi la koy seqal. Mu ne bu kenn jël yëfi jàmbur boole ko sa yëf ci lu dul coobareem, sakkantuma di ko jàllale nag di ko lekk, defe ni dara du ca mujj. Saa su nañu fàttalee ne amut lenn luy tàmbalee àdduna di yem àdduna kese. Lépp lu tàmbalee àdduna, jàmm bi xalaat ko ba tax koo jóg ba jëfandikoo ko ci am xelam, ci ay yoxoom ak i kàddoom, lu koy topp ba ëllëg la dañ ko cay àtte. Moo ne woon: wala taakulu amwalakum baynakum bil baatili. Daf caa teg sax lu jamono xam: demal fu la soob, wa tudlu biha ila alxukkaami. Fu la soob demal, du mujj fenn. Ah kay, ak kay mujj fenn. Fa muy mujj mooy foo xam ne danga koy fayu te du am lu mu la fayee, waaye fay mënu faa ñàkk. Bokk na ci ay turam yawmal jaza. Su boobaa su amul lum la fayee, muy alal danga ko ameloon, dërëm amu fa, dinaar amu fa, ni ko xaddis waxe. Waaye niñ koy fayoo, day jël ci sa lu baax la nga am ak néew doon ko korkoral di ko fayee bor ba mu jax tàkk. Yal nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla ci jëmmi boppam ku teey la, ku set, amut lenn loo koy lu ko nit di jox mu di ko jël te doonut lu set wicc. Lu set wicc la nag mooy wute na ko nam ko war a wute rek, ba amee ko nam ko war a amee. Daldi wax ne ni Yàlla digale woon yonentam ya, dee leen wut wutin wu lew, bu ngeen ko amee ngeen jariñoo, jariñu sa jariña ca. Bu fekkee lu ñuy def ci gémmiñ la, ngeen jaamoo ko Yàlla, reesale ko ci jaamu Yàlla. Yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saalihan. Li tax mooy dara umpuma ci li ngeen di def. Moom Yàlla mooy wax: inni bima ta'maluna alim. Moo tax jullit bi saa su nekk su jógee bay wuti, war naa xool fa ko lislaam joxañ ne ko demal wuti fële, te wutee nii, te wut yii du yépp la ñuy wut tam. Am na suñu nag seen déggug diine weesu wut, mën nañoo dem ci jàkka ya lool, mooy li gën ci fi ñuy dem. Mën nañoo fonk weeru koor lool, moo gën ci lu ñuy fonk. Mën nañoo dem Makka lool, moo gën ci fi ñuy dem. Waaye nag saa buñ génnee ci jàkka ja, bul laaj fu ñu jóge ba ñuy dem ci jàkka ja. Waaye buñ jógee génnee ci jàkka ja, bul laaj fu ñu jëm. Waaye bu koor gi buñ jógee ci koor gi, bul laaj fu ñu jógee woon ci koor gi ak la ñuy jëfandikoo ci koor gi fu ñu ko jëlee. Waaye buñ jógee ci koor gi, bul laaj mukk fu ñu jëm.
Waaye fa gënit ñu fa dem itam, bul laaj mukk laata ñu fay dem ana fuñ jaar ba man faa dem. Waaye bu ñu fa jógee it, bul laaj mukk ana fuñ jëmaat ci wutiwaat. Moom daal la ñuy wut, faale wuñ ca baax na ak baaxut, xalaal wala xaraam, waaye na bari rek, na bari. Moo tax ka fi jëkk a wax ne wut ba bari le mu ni si ko jaar ci liggéey, waaye ci lijjanti lañ koy jaare, wax na musiba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ëllëg ba Yàlla dajalee ñëpp bay woo kenn par kenn ñuy dem, la muy jëkk laaj balaa benn tànk di fekk moroom ja, dana laaj yent. Bokk na ca alal ja nga amoon, foo ko jële woon, ana loo ci jot a def. Loolu nag, laaj boobu nag, ku ne war naa jéem a tontu, ku ne war naa jéem a tontu. Am na ñoo xam ne dañ naan noo amee rek baax na, soo noppee jublu ci def lu baax nag. Déedéet, gis nga ab safaan mu ne su ko raxase, mun ta raxas ameen wu awin wu jaarut yoon ba bari, mun ta raxas dara. Ndax lu tilim, ndox mu tilim mënta fóot lu set. Ndox mu tilim danga cay def ñu gën a tilim, waaye mënta gën a set. Tekki wun nag ne ka ngay joxe itam te xamut fa nga jële da koy topp. Déedéet, ki nga xam ne moom laajut tinut, yëgut tinut, da nga ñëw jox ko, xamut foo jële. Waaye nag sew sew a ngi foofu. Léeg-léeg nit ñëw bett nit jox ko loo xam ne boo xoolee jëmmam ji, sa xel war na ne yar ci fu mu ko war a jële, na ko sëñ bu mag bi defee woon ba ko nit yotee aw fas sàll woo xam ne bii daal xamut borom sàll wii ci yar ay fas wala teefank, foo ko jëlee, mu wax ko, mu ne ko dama delloo ko seeni borom ba noppi ma door laa nangul li nga bëgg ci man. Benn la ca mu bëgg ko ca yéegal mooy ba ñuy jëlee sëriñ bi Maam Mor Anta Sali Mbàkke Kajoor di ko yóbbu deqale, bëgg ko ca bëgg mu yéeg ca, mu ne ko doxama gënal, bëgguta laal loola ci lenn ndax wóoluwu ko. Loolu nag lu mat a roy la. Léeg-léeg nit bett nit mu ne tuxët ci lu bari, waaye na ne tekk ba xam kii fu mu ko war a jële, luy liggéeyam. Lu jafe gëstu nag la, waaye nag da koy mat lool balaa mu naan ëllëg diw ak diw laa ko doon jox, nga xam ko ne miig. Kon ku ne war naa wut tontu ëllëg foo jële woon ak loo ca jotagoon a def, te fas yéene taqoog ba faw ci yu teey yi, lum néew néew na muy ñëw toq toq. Sëñ Fallilu Mbakke ba nit ñëwee ne ko dama bokk ci askan woo xam ni wii ku amut doo wax ca pénc ma, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko Yàlla laa bëgg nga ñaanal ma ko, ndax Yàlla la ñuy ñaan. Mu ne ko wuy yur yur yi wala boog wuy toq toqi, Yàlla nar koo dimbali, xamul lu mu cay teg. Mag mu baax moo tax mag mat naa ba cim réew. Mag ma ñuy wax nag mooy mag mu xelam rafet tam jub, ne ko nee ko luy toq toq yu dijj te jege. Sëñ Fallu ne ko moo gën de, ndax yur yur bu ne wut xërset yàq. Ndox mi fi jaar bu yàggul rek xam nañ ci dara. Yur yur ju tëë dakk moom bu yàggee musiba am. Kon boog Yàlla na Yàlla dimbali ba ñuy am toq yu dëgër tañ xam fa muy jóge, bu noppee ñu xam fañ koy def, ndax loolu day topp nit ki. Bu fekkee li muy jëfandikoo dafa lew domm, daf koy topp moom ba ci bàmmeelam ba Yàlla àtte ko ca. Waaye doom ci moom dong, dafay topp njabootam ba mu ci doon dundal ak ñàkk ko doon sàkku si ndimbal, ñoom ñépp, te xam-xam ko doon jëfe. Bu fekkee mel na mu war a mel, luñ ca jaamu Yàlla day nangu lool. Waaye it mën naa law ba téq pénc ma nga xam ne fa la waaja di ngonnali, ndax ku ko laaj mu jox la, te lam lay jox lu lew lay doon, lu sell lay doon, loo xam ne boo ca lekkee jaamoo ko Yàlla mu rees. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na léeg-léeg gis nit koo xam ne daa saalaña saalañ, mooy kawar ga sëq lipp, muy sol yére yu fundooñ, yu tilim, yu wañ so, moom ci boppam jëmmam jë boo ko xoolee doo bëgg a jaxasoo moom, ndax na mel jekk lool ci ñañ daan xool bu jëkk di leen yaakaar ci ñaan.
Ñu ñëw di ko ñaan la, waaye day ñaana ñaana ñaan ba sonn, ba mel ne connexion ba doxoon diggante boroomam ak jaam ñi dafa dog. Yonent bi nee na déedéet, connexion boobu du ma sa dagg, daa amu yoon. Kookee ngeen gis la muy sol mu néew mu bari, xamut fu mu koy jële, day xëcc mu ñëw rek, seetu ca baax na wala baaxut. La muy lekk ba tax mu dëgër ba mën a taxaw bay wax ak nit ñi, seetu fi muy jógee, day xëcc muy ñëw rek. Moo tax saa bu ne Yàlla, Yàlla dana wuyu, waaye du dégg moom waa ji. Su ñaanee mu ne ko li ngay lekk baaxut, li ngay sol baaxut, fi nga tëdd baaxut, fi ngay toog baaxut, ñi ngay jaxasool kenn baaxu ci, moo tax ca kanam xanaa nga tuub. Kon boog nañuy wuti. Huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, waaye wa ilayhi nushur. Ëllëg dañuy dajale ñun ñëpp, kenn ku nekk mu laaj la ne yàcc ne kon mu ni su ta xàmmee ni ñuy wuteeg fañ koy wute ji. Loolu man mënta doon aw lay. Nit ki nay xëy di wuti ci xel mu dal ak teey, lu mu am xam ne Yàlla jox na ko ko tey, mu jàpp ca, bu ëllëgee mu xëyaat. Kooku bokk na ci ñi dundal ko suuf si. Waaye koo xam ne kii day xëcc muy ñëw rek, garab gu mu ronj rocc, garab gu mu romb rocc, léeg-léeg mu léegi tey mu rocc garab goo xam ne daa ami dëkk ànd ak tooke. Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla noonu Yàlla dimbale ba yamloo ñu ci ba faw ñu jëfandikoo saa su nekk lu lew lu teey, te musal ñu ba faw it ci laal lum néew néew lu ñu warta laal. Bunt yi ñu wute nag lu bari la, yu yomb am na ci yomb yomb, waaye nag neex naa xam. Ñenn ñi nga xam ne dañoo xam ak njëg, ñaare saa boo leen di jaay lu yomb, xel naa dem ci ba xam waajee ko moom wala boo li muy jaay ndax baax na. Ginnaaw noonu la demee nag, ñëpp ko xam, ku ne xam na ni xëcc muy ñëw moom lay ñëw lépp mënta jaar fa mu war a jaar. Yàlla nu Yàlla defal doylu ba faw te yamala ñu ba faw ca lam ñuy jox te ñu di ko wut ci anam gañ ko war a wute, te Yàlla ñu Yàlla dimbale itam luñ ca jëfandikoo Yàlla na ko Yàlla nangu, luñ ca jaamu Yàlla, Yàlla na ko nangu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.